Par Ousmane Sonko, qui a retrouvé toute son éligibilité, président Assemblée nationale, donc Premier ministre dans un régime parlementaire, c'est lui qui définit la politique de la nation et tout revient dans l'ordre. Waaye man place am foofu laa ko gis ci mbir mi. Ousmane Sonko du gêner Diomaye. Non, ci dara. Bul fàtte même la liste titulaire de Yewwi Askan Wi, Pastef, Ousmane Sonko moo nekkoon tête de liste. Deuxième mu Pastef, c'était Diomaye. Daf ko yàgg a préparé de, daf ko yàgg a wóolu, daf ko yàgg a xam. Waaw, donc résilience bi nga xamante ne Pastef def na ko it, prouvé na ni parti la boo xamante ne attan na Sénégal en oubliant même des histoires d'intérêt. Xoolal les formations politiques, ñoom ñëpp ci seeni campagne, il te parle de moyens. Waa Benno ñu bëri ñu jugul, dañ naan benn moyen ñëwul. Ñii nag ñoom ñoo génne moyens yi seen bopp, tegal seen autorités yi seeni moyens, tegal seen responsables yi ay moyens, c'est-à-dire le peuple a contribué A contribué ci essoru ci événement wu Pastef pour mu ko yóbbu ci nguur gi.
Participatif, ouais. Mooy tax ñuy gën a Exigeant.
Benn benn Mais ici ils ont fait preuve d'une résilience exemplaire, le Pastef.
Yàlla defoon jot, ouais.
Amul ci àdduna, Pa Ousmane, wëral, wëral, wëral fu la neex. Dugal fu la neex ci àdduna, demal ci Parti communiste chinois, demal ci Parti socialiste français, travailliste britannique, républicain, démocrate aux États-Unis, parti bu def résilience bi Pastef def musut am. Amul ku daj lu mu mës a daj te daanu woo ba jeex tàkk.
En un temps record.
Amul benn parti bu subir persécution bi, privation bii nii, métital bii nii, te parti boobu effondré wul. À un certain moment donné, le président, le secrétaire général, responsable cadre yi, les instances MODAP, MOJIP, JPS, ñëpp ñi ngi ci biir prison yi, ñii jël exil, ñii seen bakkan rot. Parti boobu moom moo taxaw ba tey jii nii di drainer ses foules comme ça. Loolu ku mu munti doonoon ci àdduna, waxuma sénégalais, ci àdduna, parti bu mu munti doonoon du jóg.
Lu ko may?
Pastef reste debout parce que effectivement endurance bi ñu ànd la. Ils ont enduré ensemble, mais pas endurance boo xam ne da nga koy xool di sëgg, d'une belle endurance pour paraphraser l'autre. Xam nga APR, loolu moom moo tax mënuñ am solidarité. Sax da ngay dégg ñu naan dañoo soxorante seen biir. Parce que li ñu ànd ci mettit bariwul. 3 ans lañ def ci opposition, ñëw jël nguur gi. Ñii nag 10 ans lañ ànd ci opposition, mais opposition bu metti, compagnon de guerre, compagnon de mettit, dañuy solidaire. Voilà la force de Pastef.
Mooy lim leen waxoon.
Ku ci ku ci nekk ci moom, li muy yéene boppam lay yéene moromam.
Lu ne mën na cee
Moo tax li muy rëy rëy, li muy bëri doole bëri doole, ba ñu ne Diomaye gisoo ko contesté, ñëpp ci jóg ànd ci Diomaye boobu noonu. Cohésion boobu, solidarité boobu noonu, li ko waral moom mooy li ñu dundandoo ensemble, mettital bi ñu leen di mettital. Ñi nekk ci prison yi, am na ci ñoo xamante ni ci prison yi la ñuy xamante, nouer des relations, ànd ci mettit boobu, muñandoo ko ensemble ba tey jii nii. Pa Ousmane, kan moo waxoon 2 semaines ci ginnaaw, kan moo waxoon Azoura Fall ne ko di nga téye loxo Ousmane Sonko ci biir campagne électorale bi, ànd ak moom, topp ci ginnaawam, yëkkati drapeau bi? Ku ko waxoon Azoura du ko gëm, te pourtant Yàllaa def lii. Ma nga fàtte na sax tànk ba.
Waaye tànk yi doon metti.
Yëkkati drapeau ba ànd ak. Kan moo waxoon tey jii di waa Ziguinchor, waa Bignona, waa Tenghory que ni seen maire dina egsi en pleine campagne électorale, campagne ko ci présidentielle bii nii? Moo tax Yàlla rek a
C'est vrai que ne revirement bi dafa.
Yàlla moo pare ci léppam. Ousmane Sonko ci boppam, amaana ku ko waxoon di nga woyaat woy boobu noonu, Sonko bi naa laa ci biir Ziguinchor en pleine campagne électorale, mën na ko bañ a gëm. Waaw, ah, Yàlla moo pare. Te li nga xamante ne ay adversaire am, ay noonam, parfois inimitié yéene woon nañ ko, bu ñu toogoon di seetaan rek, moom it ñu yenn yi di ko yóbbu ci benn radicalité boo xamante ne leer na leen ne ñoom pour corser les relations conflictuelles avec le président, pour ñu mën koo téye foofu noonu.
Lii yëpp nga naan gindeeku na ci, xam na li xew.
Baax a baax a baax a baax. Parce que li looloo taxoon ñu bëri comprendre ruñ ba ma naan gars yi bàyyi leen loi d'amnistie bi jàll. Ña ma doon bañal loolu, ñoom ñooy jubilé ci effet bi. Parce que Effet loi bi.
Effet loi bi.
Attention, attention, Ousmane Sonko, Citizen dafa defoon benn post, supprimé waat ko, boo gars yi di ko wax lu nekk.
Waaw.
Te xam nga ne Citizen bokk na ci lieutenant yi gën fidèle à Ousmane Sonko. Moment yu difficile yu Ousmane Sonko, Ousseynou Ly lay taxaw.
Te moom jàngat nañ ko fi sax bu ñu wax naan Sonko nekk ci bitee gën.
Jël Fuuf. Poste boobu laa lay wax.
Waaw.
Parce que xoolal de 2021 à nos jours, kan moo perte ci conflit politique yi? Pastef moom moo ci am ay mort.
Ba ci Imam Dramé également.
Waaw, Pastef moo ci am ay détenus politiques yu kenn mënatul woon compter. Des exilés yoo xamante ne gars yi ay Ousmane Diagne, ay Ngagne Demba Touré rek lañ xamoon. Man maa xam ay nit yoo xamante ne yu exilé. Des responsables yoroon fii seeni ay entreprise.
Waaw.
Parce que proximité ak Ousmane Sonko, convoqué leen, ñu jël tangente bi, ñu bare bare bare. Waa léegi xanaa ñooñu du Sénégal lañ doon xeexal? Lan moo tax bu xeexal Sénégal taxawee, Pastef rek a daa jug? Ana ñeneen ñi? Où sont les autres partis de l'opposition?
Ah, liñ naan ñeneen ñi jàpp ñu seeni militant, xoqatul ñu seeni.
Am nañu. Am nañu. Léegi nga bëgg a continuer process boobu ba élection bi passé, yow doo ci campagne, donc favoriser keneen gagné. Léegi kon loolu day continuer ba kañ? Moo tax Ousmane Sonko, pertinence question bi mu posé ci conférence de presse conjointe, mu ne leen bu ñu gañewul nag.
Ah.
Te tey jii delluwaat nañ suñu parti, tey jii am nañ suñu liberté, tey jii ñu ngi battre campagne, maximiser suñu chance de gagner.
On ne parle plus de délai ci ñoom.
Moo tax ma ne leen stratégie parfois ku la ëpp doole da nga koy ëpp xel. Am na fu mbir di toll, émotion bi da nga koy wàññi.
Moo tax mu
MI7 Prod da nga koy wàññi parce que réalité mbir mi du ci ay confrontation boo xamante ne jëmalu la fenn. Te rapport de force
ouais.
boo ko defee pour am force de waxtaan, négocier ci li nga war a jàll, parce que en fait
Négocier. Moo tax mu indi histoire Hudaybiya. Mais ba tey on n'arrive pas à nous dire ci lan lañ juboo.
waaw, Pourtant histoire boobu andil naa la ko fi lu yàggul dara ci benn kii.
Waay
Waaw, parce que
ah yow kay nee naa gars yi nañ dem delluwaat suñu radar yi rek.
gis nga yonent Yàlla Muhammad bu demee bay wax ak ay yéefar, ñooñu dem ba remettre en cause li gën a sacré ci moom, muy yonent bi mu nekk, ñu ne ko effacer, effacer rasul bi, mu effacer ko pour wuti jàmm.
Ndax am na yu bëri yuñ fi waxtaane yoo xamante ni waaw wes dëgg dëgg quand même waaye rasulullah waaw.
Attention, mais yooyu malheureusement boo koy wax sama gars yi.
Oui, mais teewul ñu xam ñu am lisibilité ci réellement ci lan lañ juboo. Ousmane rek nee na indi nañ ma ñett yi ma faxas.
Non, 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 non,
Mais en réalité dama jàpp ni li ngay wax sànq ni mémoire am ak leneen dina ko wax. Peut-être bu ñu génnee ci élection yi dina gën a yaatal.
mais si non, c'est-à-dire am na yoo xamante ne am na yoo xamante ne wax ko du pertinent, wax ko te wax bi jotul, day jéem a day suul li ëpp solo ci wax ji.
Oui. Ah. Jotut. Ah.
Ousmane Sonko am na détail yoo xam ne bu ci duggee saay campagne bi moom kenn waxatu ko. Leneen nga da nga may woo ci radar bi ñuy wax ci loola, te duñ wax ci li nga xamante ne mooy ndey mbili gi, mooy mbir mi am dimanche bii, te loolu dafa am solo.
Te loo te am na loo ci xam de, am na loo ci xam de.
Déedéet, laaj ko Ousmane Sonko. Ah, li mu xam kay moom moo ko xam.
Laaj ko Ousmane Sonko. Démb maa ngi gis am na kenn ku ko jege ba dékk ko micro bi, maa ngi naan su ma mënoon yooree ko noonu mu wóor ma ne dina ko nangoo waxee noonu.
Waaw.
Ma laaj ñaar ba ñett de ba ñeent.
Ñaar ak lan ngay laaj? Looy laaj? Looy laaj? Yow boo jàkkaarloo woon ak moom tey jii léegi, loo koy laaj?
Non, bàyyi ba ma jàkkaarloog moom.
Waaw, wax ma rek.
Non, du ma ko bàyyi ma jàkkaarloog moom.
Wax ah non, dama kii rek, fii la radar la nag.
Loolu moom dana am.
Non, fii radar la, fii du yooyu. Lo boo ne woon cëpp ak Ousmane Sonko, yow loo koy laaj?
Ah non, bàyyi ma dajeeg moom.
Loo koy laaj? Ah, wax ñu rek.
Am naa ñett.
Mën na am benn bi ci gën, waaw, bi ci ëpp solo ban la?
Benn wi rek sax, benn wi rek. Boo bëggee benn rek. Benn rek, non, bàyyi ma dajeeg moom.
Ban nga koy njëkk a laaj?
Bàyyi ma dajeeg moom.
Boo xamante ne nee na la moom dama yàqamti, benn question rek laa am, yow ban ngay jox?
Bàyyi ma dajeeg moom.
Mais ne li ma fi waxoon fii mooy ne ki yaakaaroon Ousmane Sonko gëm ko, na ko gën a gëm. Du war kenn, du xalab kenn naam. Am na ci yoo xamante ne foog naa ne du ko mës a wax ci trahison, waaw.
Ci trahison. Fu nu foogewut.
Waaw, du ko mës a wax. Waaw, mais
Xanaa lu ko jege la.
ña ko def ñoom dinañ xam ne xam nañ lim xam, xam na yow xam nga, mais du ci polémique, du ci wax.
Oui, parce que liñ ci dégg bëri na.
Daa y a beaucoup de choses, y a à boire et à manger.
Ki nañ fa ay koppar yu du takku.
Mais nag à quelque chose malheur est bon.
Ah.
Prison bu amee avantage loolu la, di nga xàmmee ñëpp, di nga xam lépp. Loolu lu ama am solo la. Donc voilà. Comme campagne bi bañ a éclipser yenn kii moom moo tax am na yum dul dugg, mais am na yoo xam ne dina ci wax moom.
Oui. Ak ni mu nee élection moom Le 24 rek.
Waaw.
Faaw mu am.
Parce que
C'est-à-dire assurance boobu noonu Ousmane Sonko di waxee.
Non. Ana waa ahlu report, fuñ mujj?
Moom laa lay wax.
Ana waa Cour suprême?
Waa PDS ana?
Luñ la man dey, Yàlla dafa nattu jour moment boobu noonu ñuy délibéré. Ma jóge ville di jaar foofu.
Cour suprême.
Waaye sa waay, buñ ma jege woon moom, dañ may caq tuuti ñu lekk ma. Fee te Du ma leen def.
Waa PDS.
Ah, def ma leen dara. Loolu de damaa xamul numéro ASP, sinon ma woo ko léegi ñu tas leen. Mais liñ leen waxoon mënul woon weesu loolu.
Finalement lu ñu
Munoo sa recours bi mënul antu, ndax yow mi ko recours waroo koo recours fa nga ko recouree, waroo ko faa recouree, te ci biir fond bi boo fa duggee sa recours gën a ñàkk di solo. Loolu la li ma leen waxoon, mu ko toppoon du ñu waye dee nii.
Ah, waaye di la.
Ah oui, bien sûr, c'est ridicule ça. Ana Karim?
Anam?
Léegi seetaan leen fii ak semaine prochaine.
Fii jeudi.
Waaw, dinañ wax.
Nañ déterminé wu.
Dinañ wax.
Ñu xam fan la ñu jëm.
Dinañ wax ne Karim mooy Diomaye rek. Karim mooy Diomaye. Ah, loolu woo fi ne Karim mooy Diomaye, dañ jël loolu rek, looloo fi ne di. Waaw.
Karim mooy Diomaye, yow xalaat nga
Karim mooy Diomaye. Ah waaw, bien sûr.
Gis naa Amadou Ba di leen tàllal loxo bi.
Ah waaw, xamante nañ bu baax Karim ak Amadou Ba. Mais dañuy incohérent trop bu ñu demee ci Amadou Ba. Opposé wu ak benn régime pendant 12 ans.
Te jàpp nga ni bu ñu ñëwee ci Diomaye day tàllal loxo ak li ci Ousmane Sonko waxoon yëpp digganteem ak Karim?
Non, Diomaye tàllalul kenn loxo de. Te pourtant gars yaa ngi ñëw.
Non, li nga
Diomaye li mu am rek doy na. Lii rek gagné na élection. Waaw, fii dimanche prochain. Te du radar day am.
Incha Allah.
Radar spécial.
Bien sûr.
Ah waaw.
Spécial, ànd ak suñu correspondant un peu partout.
Fexeel ba yow 14 régions yëpp tegal teg fa ndaw.
Ba ci 15e.
Waaw.
Au niveau de la diaspora.
Diaspora.
Yëpp pare na.
Tegal ndaw. Ñu toog fii soirée électorale.
Nii ñu commencé nag tendance yi.
Bii nag bii nag Bii nag original la nag.
Waaw, bii Waaw, bokk nag.
Bokkul ak bee. Bii moom vrai vrai soirée électorale lay doon dimanche.
Bii original Exactement, boo xam ne jàngantandoo.
Incha Allah. Nañ dem ci loolu.
Résultats yi ñu jotandoo, ah, di xool tendance yi ba keroog ñuy am li nga xam te ne leer na. Alors dina baax aussi, keroog am na ñaar ci candidats yi ñu tuddoon. Idrissa Seck tekk benn jamono commencé nag ndànk-ndànk yëkkati pactam teg ko.
Voilà. Pacte bi aussi, je l'ai suivi attentivement.
Oui.
Xam nga Ousmane, Idrissa Seck, 2007 la njëkk a doon candidat. À part moom ak Mamadou Lamine Diallo, ñëpp ñi ci des ñu ngi soog a dem élection présidentielle. Alors nekk na ci époque boobu noonu en 2007, lii ñuy wax tey jii ni Ousmane Sonko mënoon nañoo wax Idrissa Seck lu ni mel. Lu ñu xaw a mën a kii.
Ak cravate orange am.
Ci dundu injustice tamit. Parce que n'oublie pas que la marche bleue sax en 2000, c'était lui, Idrissa Seck. Avant ça nekkoon na ministre, poste de responsabilité ci âge bu jeune. Ba pare jàng na, il est sorti de ci ay de très grandes écoles.
Écoles, ouais.
Princeton ak yeneen ak yeneen. Mais moment boobu en 2007, le régime du président Wade, acharnement ba ñu tegoon ci kaw Idrissa Seck, dañuy créer ay journaux yoo xamante ne ligne éditoriale bi, c'était de salir Idrissa Seck. Express Anour FM, Express News, Il est midi, Le Messager, yooyu noonu yëpp day xëy Il est midi da daan titré ba Idrissa Seck da koy xool ne mais il est midi ou minuit, xàmmeetul heure. Acharnement sur le plan judiciaire. Idrissa Seck lanu woo ne ko chantier de Thiès. Enquêté ko pendant 2 ou 3 heures de temps, xam ne y a pas de preuve yu ñu war a mën a téye ko. Ñu ñëw changer waat chef d'inculpation yi en pleine procédure et en pleine audition, ne ko nekkatul chantier de Thiès, maintenant c'est atteinte à la sûreté de l'État. Et sur la base de ces inculpations yooyu noonu, le pouvoir d'investigation du commissaire devient illimité, du procureur devient illimité. Foofu la Idrissa Seck demee ba ca ceppaandaw bi ne ko kaay, waxuma ak yow, waxuma ak ministre bi lay jox ndigal yooyu, waxuma sax premier ministre bi, c'était Macky Sall à l'époque, je parle du président lui-même. Mu ne allez lui dire que lui-même, il n'a aucun pouvoir sur mon destin, que impuissance bii muy manifester pour me corser vient du fait que lui-même, il est un ancien spermatozoïde et un futur cadavre. Dans cet intervalle, il n'y a que l'usufruit de puissance pour un temps, il n'y a pas de puissance. La hawla wala quwwata illa billah. La puissance n'existe et ne réside qu'en Allah. Idrissa Seck ànd ak Acharnement boobu noonu jusqu'à sur le plan personnel et physique.
Ouais, fi mu koy wax bay jooy sax.
Voilà, à un.